Tey ñu ngi taxaw di natt natt yoo xam ne bu xew ñëwee ñu mun cee génnee ay millions. Kon lu tax du ñuy jiyaat ci daara yi? Ñu ne nan la ñuy jiyaatee? Dañuy def fépp fu daara ne dañ fay def créer fa. Bu ñu créer benn cellule def ko 35 ba 100 personnes, woo ndeyu daara yi na leen chaque alxamis da ngeen di dugal ci kees 100 wala 20, 120 dërëm ba 520 dërëm. Ñu ne 20 boobu ñuy jël, bu dee 100 nit bëccëgu ne 400 la, ñu ne 10 mois yi 44 000 la, ñu ne 4000 fois 100 personnes. Ñu ne buñ ko calculer, lu tax duñ ko jox daara yi? Ñu ne kon ñun dinañ taxaw ñun pour lutter, pour taxaw xeex lépp loo xam ne daara soxla na ko, ñun dañ ci taxaw. Nii la ñu taxawee ñun en tant que ndeyu daara. Incha Allah commencé nañ ko au niveau Sénégal yëpp, ñëw nañ Kayar, def naa am nañ fi ñeenti cellule yoo xam ne macha Allah maa ngi ci gërëm Sene Ndiaye bi nga xam ne moo yore bii ak Coro Ndiaye, di gërëm waa cité yi, di gërëm bi say jong yore ak bi waa Peron, di kontaan nag, di woo nag jigéenu Kayar yëpp ñu génn, ñëpp laa ci woo. Fépp fu daara ne nañ fa créer par 100 nit, ñu toog fa di natt alxames bu ne 20, 20 bi ñu ngi koy taj bu tabaski desee 15 fan. Ñu jël xaalis boobu dimbalee ko daara ji, li ci des ñun ndeyu daara yi ñoo ko moom. Lii buñ ko defee daara dootul amati benn problème. Ñun de taxaw nañu en tant que ndeyu daara pour def lii. May gërëm nag oustaz Moustapha Dione. Dione lépp lu muy def ci daaraam dina ma woo téléphone, nan la daara yi di dundee, nan la daara di def, nan ngay def ba def am këyitu daara. Ma ne ko duma ci sonn mukk, incha Allah tu seras le première personne boo xam ne ci Kayar yaay njëkk am këyit boo xamante ni dañ la ko autoriser pour nga am sa kii daara. Te defe naa këyit gi ñëw naa ba teg ko ci loxo ko, te bëgg naa képp ku yore daara mu dem ba jël këyit googu, mun a xool charte yi ñu ko teg, mu def ko pour modernisation des daara. Bu yegsee ñoom duñu am problème. Kon maa ngi def un appel. Appel bi may def mooy jigéen ñi génn si leen, incha Allah. Chaque àllarba ñu ngi ci biir Kayar, chaque altine ñu ngi ci cité yi, chaque mardi ñu ngi kër ci biir. Ngeen ñëw ñu former ndeyu daara, incha Allah. Def naa ñëpp gis ngeen, macha Allah, li Sénico def bii pa waa Louga jàpp te vraiment ñun bëgg nañ aussi région de Thiès ndeyu daara yi taxaw ba ëllëg lii Sénico joxe ñu nit ñu am ci, ndax def naa bëgg nañ. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm aussi monsieur le maire bu baax a baax, waaye nag di wax aussi ndax du ma taxaw te du ma fàttaliku mukk Ndiassé Mbaye. Yal na ko Yàlla fay lépp lu mu def fii ci lu baax, yal na ko fekk fële, ndax bokk na ñi nga xamante ni ñoo njëkk a taxaw wàcceel ma ay zinc biir Thiès, moo ma njëkk a sagal biir Thiès, moo ma njëkk a taxawal ne ma bépp daara boo am Thiès dinaa ko senge. Moom maire Ndiassé Ka moo ba ma ko njëkk a defaral.
Macha Allah.
Wallahi wal azim. Kon lii mu def fii yàlla na ko fekki fële.
Amiin.
Waaye nag ma am fu may jeexalee, mooy dañuy def ñun fu ñu yegg fu ñu dem en tant que yaayu doxandéem, dañ daan def comme biñ le 20 avril dañoo jël daara bu ne am kuñ ko tuddee. Daara ji nag dañ koo tuddee suñu benn xarit bu nekk Europe. Yàlla def mu ñëw, ñi ma àndal gis nañ ko, mu yegg si am problème mu nerf sciatique, ndax moo waroon jëw tey. Ñu xaar ko démb, ñëw fekk ko tey ci biir néegam mu toog. Mu ne na ngeen ma waxal Moustapha ne ko du ma yónnee, mais man maay ñëwal en personne foofu, ndax ñun dañoo créer kenn ku ne en Europe, kenn ku ne da ngay jël benn daara di ko superviser, di ko jox lekk, di ko jox naan ci li nga am ci sa ñàkk. Ñun noonu lañ def. Kon maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp, di leen woowaat encore incha Allah. Jërëjëf, jazakumullahu ana xayral jaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له، فاستمعوا له وأنصتوا، وأنصتوا. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا واذكر ربك، واذكر ربك، واذكر ربك في نفسك تضرعا، واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. واذكر ربك، واذكر ربك، واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة، تضرعا وخيفة. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين، ولا تكن من الغافلين. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Maire mi toog ak ñun, waaye rawatina imaam yi ci dëkk bi. Kon nu sant Yàlla bu baax, ndax njonneen gi tax nu xam dëkk bi ba miin dëkk bi, Baye Sowru Jonne di seen xalifa mi ngi nii toog ànd ak rakkam. Kon nuyoo bi danoo jiital ki nga xam ne bii mooy yaayu dëkk bi te mooy maire bi, teg ci kii imaamu dëkk bi, wëlbatiku teg ci nag kii kilifa njonneen. Nu ngi nuyu ñëpp, nu ngi siyaare ñëpp. Damay wax ni man awma kàddu, damaa ànd ak sama rak yoo xam ni moo yor kàddu. Insha Allahu, kàddu yi may dugal moom moo koy joxe. Waaye li doye sant Yàlla mooy nga liggéey ba noppi te li nga liggéey yàquwul. Mu liggéey bu ñàkk a yàqu, lu koy waral ginnaaw dogalub Yàlla, ña nga jaarale liggéey ba ci seen loxo yàquñu ko. Ndax xale yi ba moo leen yóbboo ca daara ja, la taxoon ma yóbbu leen fa mooy alxuraan. Ba ñu demee ba Yàlla dogal ñu jot ca, lay seen muur ci xam-xam ñu jot ca, bu ñu ñëwoon sànni ko dem defi leneen, kon liggéey bi yàqu. Waaye ba ñu ñëwee, la ñu jële ji woon ca daara ja, moom la ñuy dundal fii tey, ba yéen waa Kayar, yéen ñëpp ngeen xaj. Leneen lu ñu fi yoroon lu dul li du ngeen ci xaj. Alxuraan dong moo yaatoo nii. Ñu ñëw yéen ñëpp, buntu kër bu nekk ndaw jóge na fa dugg si, ñu séddu ko ci lañ jële woon ca daara ja. Leneen lu ñu fi séddale woon lu dul lool du mën a matale. Alxuraan dong moo mën a matale. Teyit nag daa dolli li woon ci seen dënn yi, waaye wàññiwu ci dara. Ndax jàng am njàng, jàngale am njàng la. Nettali nañu ma ni maam Serigne Touba ca Njaaréem, bu ma saa dem ba yàgg mu dajeeg ndongal daara, da ko naan: "Ndongali, ku lay jànge? Ndongali, ku lay jànge?" Ndax jàngale am njàng la. Soo jàngee ba ñëw, surtout alxuraan, nga teg ko fi suuf dem defi leneen, ni sàcc fajar di yolli ko am alxuraan am na fulla ju toll ne noonu la yolli ko. Doo am ren ak déwén mukk te fëttoo. Soo bañee fëtt nag, boo jàngee alxuraan ba ñëw, da nga koy jàngale comme nii ko xale yi defee. Kon liggéey bi nu defoon ci ñoom, man ak soxna Roqaya, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, ak bàyyam mi nga xam ne bii moo ci doon dugal loxoom, liñ liggéeyoon yàquwul. Kon alhamdulilah rabbil alamina. Bépp araf bu benn xale jàng fii, soxna Roqaya fa mu tëdd ca yomal xiyaam, Yàlla dina ko ca jox cëram, insha Allahu. Yàlla yaatoo noonu. Bu doon ay million mënta daje, mënta daj. Bu doon ay million mënta fekk daba ci bàmmeel. Waaye lii tey, benn araf bu fi xale jàng rek, yool ba dina ko fekk ci bàmmeel. Xale bi léegi dafa jël dugg ak nun ci tudd leen seen boroom ci seen bopp, bi maanaam wéet leen di tudd Yàlla. Ci yan waxtu? Dee leen ko def ci guddi, di ko def ci bëccëg, di ko def ci wéet, di ko def ci wéttaliku. Kon kooku dugg na ak nun ci tawhid. Wëlbatikuwaat duggaat ak nun ci yont Yàlla Yuusufa ak xiseem. Te Yuusufa jamono booba muy ndaw, Yàlla baaxe ko ba jigéen ja gënoon a jongama ca dëkk ba, ëpp fa daraja, ndax mooy jabari buur bi, dem ba di ko sàkku. Yuusufa, Yàlla roof ci moom xel ak xelaat ak wax ju rafet, ba muy daw ndaw soosee, daw bu mat sëkk, bañ xam ne daw na. Kon xale bi jàpp nañu ni ëllëg dina mel ni Yuusufa cig njub akuk maandu. Léegi nag dama ànd ak sama rak Serigne Cheikhou Amadou Seck, professeur, moo yor sama kàddu. Fu nu dem sa ànd foofu moo fa yor sama kàddu, aw ma fa kàddu. Waaye comme fii damaa ñëw te xamu fi, moo tax moon ma di ko ubbil. Kon Serigne Cheikhou, bismillahi, nga jël kàddu gi, dem ak nun ci xale bi fii mu jaar ak nun, mu leer ci boppi jaam yi, diir bu gàtt nag, ci tënk rek, nu daal di yeewu ko, xam nga leen bàyyi ginnaaw. Sëriñ bi, bisimilah.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nag, ñu ngi ciy jiital kilifa yin fi fekk, muy imaamu dëkk bi ak sëriñu daara yi ak asaatisa yi ak ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi ak ñi teewe liggéey bi. Ñi am contentement te di sant Yàlla te di leen sant ci sens bii ngeen ñu may. Waaye nag, bala maa commencé, damay gën a nàmm nit ñi, gën leen a ñaax.
Tant bu mel nii, buñ fa toogee, nañu gën a bàyyi xel bu baax suñu boroom, ndax seytaane dafa bari doole. Wa inna shayaatiina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Tant bu mel ni buñ fi toogee, dañuy bàyyi xel bu baax liñ fiy jàng ak li ko waral, ndax seytaane bëggul nit ku jub jariñu. Moo tax sun borom di wax ni: wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqur'ani walgaw fiihi laallakum taglibuuna. Yàlla sunu borom moo ñuy nettali, nee na seytaane day ñëw ci jotaayu mel nii bu ñuy jàng alqur'an. Alqur'an ku ko dégg waaru, alqur'an ku ko dégg jub, ndax hudan la lil muttaqiina. Alqur'an ku ko dégg maanaam da nga dund dund xol. Waaye pour seytaane man laa xañ loolu, day ñëw occupé la, di la waxloo, di la waxtaan loo. Kon jotaayu mel nii, ku fi nekk di waxtaan, ne la wóor ni boo fi jëlee wul bàkkaar, mën nga fee bañ a jëlee yiw. Yiw nag dafa yombul, kon nan bàyyi xel lu mel noonu. Sëñ Pape Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. May jotal nuyoom bu baax ci waa Kayar, kontaan na ci yéen, amul seenu fay. Moo tax lu mu defal maanaam dëkk bii ni rek xeeb na ko. Kilifa nag dafa war a am num tuddee. Li tax ñu koy tuddee kilifa mooy ki nangoo yanu. Képp ku nangoo yanu nag, doo daw say responsabilité. Dégg naa fi léegi ñu ni ñii nga xamante ni ñoo samp daara ji, sëñ Pape moo jàpp ci seen loxo yóbbu leen ca daara ja. Loolu moom mooy li lislaam santaane, mooy li alquran bind, mooy li hadis yaxal. Sunu borom dañu: qu anfusakum wa ahlikum naara. Nit ki ni ngay dawee sawara, noonu nga ko war a dawalee sa njaboot. Képp ku jàng ba pare sàggan ak sa njaboot, na la wóor ni ëllëg sa njaboot ñooy jël sa place ci àjjana, yow nga jël seen place ëllëg fan waroon a dem. Ndax ku jàng xamoo, ku jàngul mënoo xam, te ku xamul sa bopp mënoo xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Lii mu def nag mooy waru-waru bépp parent, ndax dan naan: wannaasu alfun minhum ka waahidin wa waahidun ka alfin in amruna ana. Borom duray di nee na nit dana taxaw taxawaayu, allo, borom duray di day wax ni nit dana taxaw taxawaayu junniy nit. Loolu exemple bi leer na tey. Sëñ Pape ñaari nit la fi jëlee woon. Ñaari nit yooyu tey jàng nan ñibbisi. Ñaata xaafis lan génnee ci dëkk bi? Ñaata nit lan jubal ci dëkk bi? Kon loolu dañ koy sante sunu borom bu baax a baax a baax. Loolu nag moom la nàmp, moom la xam, ci lañ ko yar. Ndax Canaba gi ñu jugee tey, bàyyi nañ fa tari yu mel nii, waaye dafa yable ñëw teew si fii. Kon ngeen xam ni pala jotaay bi rëy na ci moom. Loolu nag, macha Allah, mooy sansam, ndax Yàlla day wax ci alquran ni: summa awrasna alkitaaba allazi nastafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Yàlla téeréem bi du fi jóge ba ilaa yawmi diini, waaye toujours maanaam ñi ko war a maanaam téye, ñu Yàlla baaxe la ñuy doon, ñu Yàlla tànn la ñuy doon. Ndax alquran du fi jóge ba ilaa yawmi diini. Ndax li borom Busayri wax ni: daamat ladayna fa faaxat kulla mujizatin min annabiyiina is jaat walam tadumi. Nee na alquran du fi jóge ba mukk, ndax yonent bi dafa ñëw nekk mujjug yonentu, te yonent bi mooy ki nga xamante ni am njàngaleem moo fi des ba ilaa yawmi diini. Kon képp koo xamante ni mën nga alquran, na la wóor ni taxe nga àddina ak àllaaxira. Alquran jii nag, bu fekkente ni bëgg nañ dund ci sunuy jëmm ak ci sunu ruux, il faut que maanaam ñu fonk ko, ndax ñaari dund rek moo am, bu ci nekk Yàlla dañoo indiqué dunduk sécurité. Yàlla nee na buñ ko bëggee, nan jàpp ci alquran. Buñ bëggee sun ruux gi sell, nan jàpp ci alquran. Moo tax sun boroom yi wax: walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum.
Nee na bu ngeen bëggee dund, maanaam na ngeen justice ak maanute, na ngeen ko samp. Képp ku tooñ, maanaam nan la woo la nga tooñ, ñu yëkkati ko ci sa àq. Mais aussi buñ bëggee dund sunu ruux sell, nee nañ jàpp ci Alquran, ndax Alquran Yàlla dafa bañ bu tuddee ko ak ruux. Moo tax wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasaaw min ibadina. Sunu Borom nee na man maa wax yu ci yow ak ruux. Ruux googu nag mooy Alquranul Karim. Moo tax Yàlla bi mu defee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran, yonent muy ak ruux dafa dund. Moo tax mu ni ko bi mu defee ci yow Alquran rek, noonu nga dund, no da ngaa dund. Ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaani. Te la njëkk ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xamul woon lan mooy Alquran, xamul woon lan mooy diine. Waaye bi ñu def roofee ci moom Alquran la nekk une personne boo xamante ni c'est exceptionnel. Yàlla moo ko tànn. Kon nan gën a góorgóorlu ci jotaay yu mel nii, gën kaa dundal, xam ni lii buñ amee rek nan santaat sunu Borom. Sun mag ña li taxoon ñu gàddaayoon seen dëkk ya ngir xeexal lislaam, lii dong la woon pour am diine, pour ñu mën a samp daaray Alquran yi, pour diine yi nodd yi mën a jug, pour nit ki mën a jaamu Yàlla te kenn du ko bundu xataal. Wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu kulluhu lillahi. Moo tax sun mag ña xeex nan ba amul benn force boo xamante ni taxaw nga di xoqatal l'islam, amul benn système boo xamante ni man ngaa fintool nii man ngaa tee daara yi samp, mais amul benn xijaab boo xamante ni man ngaa dox ci diggante leeruk Alquran ak ñi nga xamante ni mooy jullit ñi. Kon dañuy sant sunu Borom. Lii moo taxoon sun mag ñi gàddaayoon seen dëkk yi, lii moo taxoon sun mag ñi comme doon xeexal l'islam. Kon alhamdulillahi ban fi bàyyee njaboot goo xamante ni téye nañ dono bi, maanaam di ko wattu. Tey bu fekkonte ni 10 personnes moo daan mokkal, tey 100 personnes ñi ngi mokkal chaque année. Kon loolu dañ koy sante suñu Borom, di wax ni sëñ Pape de lii la ma digaloon ni booy wax ak mbooloo mi de, waxal ak ñoom ci Alquran, waxal ak ñoom ci diine. Kon nag xam naa ni man xale laa te moom mag la, moom ëpp xam-xam, waaye nag damay doon góorgóorlu rek di wax ni alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Ñi ngi sant sunu Borom. Lépp lu jub ci kàddu gi ñu ngi koy sante, lépp lu ci dëng ci man mii la ak sama tële, waaye du ci moom. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan sunu Borom Yàlla nañ ko fi teewee at yu bëree bëri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ban sante Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, sant suñuy ñaari waajur, waaye di julli si sang bi tedd bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yokk ay xewalam ak i leeram. Waaye ginnaaw sant Yàlla googu noonu, di sant waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo jël seeni donga dar koy dénk daara yi Serigne Yeri Seck, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye tam di sant ba tey sunu ustaas yi nga xamante ni ñoo fi ñëw bokk ñun liggéey bi soo ba léegi. Di sant imam Youssou Ndiaye ak imam yi nekk ci dëkk bi yépp, imam Muniru toog, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Seeni xalaat ak seeni xel du mës a jóge ci daara ji. Waaye tam ginnaaw ban santee sunu waajur bu góor di sam papa mi nga xamante ni moo ñu boon daara, nga xamante ni bulus yi xale yi sol yépp moom moo doon def liggéey boobu, liggéey bu am solo boobu. Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Waaye di sant famille bi nga xamante ni ñoom ñoo maanaam booloo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw fii nga xamante ni si xafla bi, maanaam bokk ak mbir mi daara ji. Waaye tam di sant parents yi nga xamante ni ñoom ñoo tëj seeni kër ñëw si daara ji. Ba tey si sant gi, di sant xale yi nga xamante ni bu leen neexoon futteeku ni dañuy dem sa géej ga, futteeku ni dañuy dem sa tool ya, futteeku ni dañuy mandi wala ñuy sàcc, te su boobaa da ngay daw ba dee rek bàyyi. Kon li ñu nangul daara ji dar ngay nangul Quraanu Karim, yal na Yàlla fay leen si ndam. Waaye tam di sant ñi nga xamante ni barki dem ba léegi ñu ngi si tant bi, jël seeni deret di ko maye, maanaam benn don de sang bu doon def, jël seeni deret di ko maye, waaye jël seeni doole di ko jox, jël seen alal di ko jox daara ji. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel leen. Waaye tam kaddu gi du mën a gudd, dañuy sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si waañ wa, nga xamante ni bis bu set Li nga xamante ni xale yi ñu ngi koy xewloo di añ di reer, ñoom ñoo koy togg ak tàngaay wa, yal na Yàlla fay leen. Waaye di sant ñi nga xamante ni suba ngoon ñu ngi lakk fariñ bu bëree bëri di ko indi si daara ji ngir internat yi mën koo ndékkee, waaye yàlla yàlla fay leen. Di sant ñi nga xamante ni ñoo di ay sayda, di ay jàngalekat, waaye di ay liggéeykat nekk fii si biir internat bi, yal na Yàlla fay leen, seen liggéey rafet na lool lool lool. Waaye di sant maire Gass Ndoye ak képp ku mu àndal si liggéey bi. Ba liggéey bi desee semaine la fi yónnee enveloppe bu am solo ngir nii nan si avance baas yi. Kon kooku it yal na Yàlla fay ko. Ki nga xamante ni mu ngi jël xaalisam di la ko may, waaye di la ko jox, yal na Yàlla fay ko. Waaye di sant ñi nga xamante ni nii seen xel ak seen xalaat ñu ngi fi, te jamono ji mu fekk leen si loolu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni seen xel ak seen xel fi la nekkoon, instant bi ñu ngi si biir suuf, ku si mel ni Soxna Daba Jonn, ku si mel ni Maam Ami Gueye, ku si mel ni Maam Mbay Jonn, seen yéene ak seen xalaat ak seen bëgg-bëgg mooy ñun ñii ñu demoon ba yor ay institut, Yàlla dogal na ko tam fekk leen si biir suuf. Kon ñooñu it yàlla na Yàlla daal di oyofal suuf seen kaw. Waaye di sant chef de quartier yëpp ñi nekk Kayar, waaye di sant notable yi nga xamante ni ñëw nañ teew fi, waaye di sant waa hôpital bi nga xamante ni Diouf teewal leen fi, di leen sant baax a baax. Di sant maire Ndiaye mi nga xamante ni ñëw na teew fi, daan jël ay satala lu bëri di ko may daara ji, ak sëñ Mbirum Siisi mi nga xamante ni jógee ba Dakar, daan jël ay kaamilu Alquraanu Karim di ko may waa daara ji, nga xamante ni am na ñu ko ëpp alal foofu te defuñu ko, moom mu def ko doon xale, yàlla na Yàlla fay ko. Ñu ngi waxtaan, mënuma ma ne ko yéen fu ngeen di jëlee xaalis bi, muy sunu salaire la ñuy dagg si digg bi di ko jëndee ay kaamil di la ko indil yéen donga yi. Kon kooku it yàlla na Yàlla fay ko. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, ku si mel ni Mbaye Seck Diop mi nga xamante ni maanaam loxoom du dañ mukk si daara yi, ak Diallo mi nga xamante ni teew na fii, di président Barna mi nga xamante ni ñëw na si dëkk bi, waaye ñëw si xafla bi nga xamante ni koroog ba fi gars yi maanaam ba mu yëgee nii Kayar am na benn internat boo xamante ni ay xale dañuy fanaan si biir. Koroog dafa yëkkati 300 000 daan ni seen bis boobu ngeen di def may naa leen ko. Koroog ba mu koy def gisuma, gisul donga yi, xamul daara ji nu mel. Koroog sama yaram dafa daw. Ñu toog ay fan mu ñëw si daara ji di waxtaan ak donga yi, utal leen suukar, utal leen mbiskit, mbiskit bu bëree bëree bëri, utal leen ceeb bu bëree bëri. Kooku it ñëw na toog, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla dëgëral ko. Di wax ni am na ñu ko ëpp alal foofu foofu te def ñu ko, am na ñu ko mën a jënd moom, am na ñu mën a jënd li mu yor te def ñu ko, moom mu ñëw def ko si xale yii. Keroog dafa am benn bis ñu jàng ba 6 heures, xale yi yaa ngi xiif ba teg seen téere yi, ma jël mbiskit ma joxoon ma jox ko xale yi, xale yi si saa si jël seen téere yi, ma xam ne kon moom la. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla dooleel ko, nga xamante ni suba ngoon mu ngi def si daara ji ak xale yi, def lu mu ko def la ko waa dëkk bi, daara ji la koy defar. Kon yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla barkeel. Waaye di sant képp koo xamante ni da ngaa bàyyi sa kër, tëj sa kër ngir ñëw si bis bii, yal na Yàlla fay la yiw. Di sant waa Daaru Salaam sa kanam mi nga xamante ni jël nañ xaalis bu bëree bëri, yàgg taxaw daara ji si ay mbir yu bëree bëri, ñoom it yal na Yàlla fay leen, dëgëral seen taxawaay baax baax. Waaye di sant parents yu jigéen yii, maa ngi sant parents yu jigéen yii nga xamante ni baas bi boo génnee woon jigéen ñi mën na noo lem micro gi. Soo ba léegi danoo teel a ñëw, bàyyi seen i kër, bàyyi seen i njaboot, ñëw si tànt bi Quran der leen ko, yal na Yàlla fay leen. Waaye di sant xale yii nga xamante ni ñoom ñoo sol seen i tenue fett drapeau l'islam, ngir ni ñoom duñu toj pëna, ngir ni ñoom duñu baare tali, ngir ni ñoom dañuy nekk fu méttee métti ngir bu ëllëgee ñu mën a réussir seen réew. Waaye it di leen wax ni daara ji mu ngi sant mutuelle bi ba nga xamante ni daara ji ñàkk na place bu mu jàngalee. Mutuelle bi moo jël 6 millions dar koy aal waa daara ji, ñu jënd si kër goo xamante ni déwén xale yi fa la ñuy jàngee, te si ay sàtt yoo xamante ni sax sàtt yee disul. Yal na Yàlla fay leen ñoom mutuelle boobu noonu. Waaye di sant maire Maguette Ndiaye, maire Maguette Ndiaye sopp Serigne Fallou, yal na Yàlla fay ko, ndax bi nga xamante ni daara ji manqué na kër gu mu jàngalee, manqué na place bu mu jàngalee, moom moo volontaire jël këram, jël place am jox ko daara ji. Kon ba jëmi tey daara ji am feneen fu mu nekk, yal na Yàlla fay ko yow, yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla taxawal ko bu baax a baax a baax, moom Maguette Ndiaye moom noonu. Waaye di wax ni suñu xëy ak suñu gont, maanaam suñu guddi ak suñu bëccëg, lépp rek daara ji la. Gis ngeen tey jii bu ngeen xëyoon bis ñu leen Tafa mu ngay jaay géej, xam leen ni daara jee tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may yanu yabay fii nii, xam leen ni daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may fëgg jaay, xam leen ni daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may ambila, xam leen ni daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon gis ma jënd daara ji, Dem di bay, xam leen lu may indil daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may ñaan, xam leen ni daara ji moo tax. Ku ma taalal ku nekk man taxuma, xam leen ni daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may sàcc sax, xam leen ni daara ji moo tax. Bu ngeen xëyoon bis gis may yor téléphone boo xamante ni bu seer la, ma koy jaay keneen, xam leen ni daara ji moo tax. Di sant Modou Yacine mi nga xamante ni bu daara ji manqué ceeb, dafay ñëw jox ñu ceeb, naa loolu dem leen ba ko ngeen am lu nga fayee. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla barkeel. Waaye di sant ñi nga xamante ni dañuy volontaire. Dafa am benn bis xaarim jono sama mag, daara ji danoo manqué ceeb, mu ni jox ma, maanaam jox ma paas, ma jox ko paas. Damaa toog ab diir, sama yaay woo ma ne ma gis naa xaarim jonn mu ngi jaay benn kombale nam Kolobaan. Ma ne ko: "Waa xaarim, looy jaay nii?" Mu ne ma ngir ma ñëw ñu avance ko ngir internat yi mën a lekk. Kon kooku it yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla barkeel ko. Sama mag la, waaye mu ngi def lu mën ak lu mënu si daara ji. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla barkeel. Son xol fees na si parents yi, jël na seen alal, jël seen doole, jël seen kattan, jël seen man-man jox daara ji. Yal na daara ji fay leen. Jàllo, yal na daara ji fay la, ak képp koo xamante ni jël na alalam, yal na daara ji fay leen. Yéen ñi gunge daara ji si biir ak si biti, zaahiran ak baatin, yal na Yàlla fay leen. Sukran jaziilan, barakallahu fi.
Kon taxaw, salaamaaleykum. Dama ne waxtaanu sàmm ak sàmm weesuwul nag a baax, waaye nag waxtaanu mool ak mool moosuwul weesuwul ni fee jën ya dox na fa. Dama ni wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, afdalu ma yutla wa ma yuxaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu qiraatul qur'ani inda nnaasi. Dama ni mbokk yi, jonn léeb na leen, cax na leen, kenn ku nekk fa nga toog, dama ni nga làmmu ñëw joxe ñu dimbalil waa alquran. Foo nekk rek làmmu leen ngeen andi, ndaxte soxla nañ ko. Képp koo xamante ni man nag moom kenn ma ci jiitu. Dama ni sang bi maa la ko ñaan rek, gis ngeen yëkkati naa nag kii bu bula bi, soxla naa ko lool, waaye teg naa ko ci taabal ji. Ku yor kayit bu vert andil, ku yor kayit bu bula bi am lu vert li andil, waaye nag ku yor pièce ñuul yi bàyyil ba ñu yor kayit joxe ba pare. Bismillah.
دبة الأصوات مزمزق في عالم الأموات، الموت حق والقتيل الرسول، لنا بموتانا عظيم إدراك، ولنا بنا صلوات ورحمات إنا لربي راجعون راجعون، أقل بأن نحيا بعيد مماتي. مماتي أرسل إليها برا وسلامه حتى تسر بهم على العرصات.
Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ni ko Yàlla waxee noonu la koy defee billah.
Bin xaadi si burram jigéen safara mi dellu.
Bul dellu wax ma waxamaane du xàcc dem.
Sang bu tedd bii di Muhammad, ruuxam dem na.
Ruuxam dul dem kon am na.
Te ruux buy dem day metti.
Nga nekkoon ak saay-saay ni koy
والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابحات سبقا. Safara day jañi.
Loo musa fexe bu suubaa wane lu baax keroog dina metti.
Te buntu asamaan dul tëju.
Taxawaay ba tam doon lu tar.
Ay junniy at lii romb na Badar.
Jant ba wàcc tiim ñu tam.
Ku nekk lab si am ndoxam.
Bàyyil xel yawmal qiyaam.
Ju baax rek moo fay maye ndam.
Ku nekk tam ak sa kër.
Sa jëf, sa jóg ak la nga xër.
Malaaka yi tam ak seeni ndigal.
Ku leen ko wax kon lan lay dugal?
Sa téere tam dina la dikkal.
Koo nar a texe dina la ko yëgal.
Sa alal tam dinañ ko jël. Des lu leen neex tax yaa koy tàggu fi dem.
Te fa nga jëm ku fa dem mu noo di wax baa nga di xam.
Kon ana franc-maçon yi ña di mel?
Ana sirkatu nit yeeg ña di mel?
Ana mbër yeeg ña di mel?
Ana feccikat yeeg ña di mel?
Ana reykatu nit yeeg ña di mel?
Ana lettkatu mees yeeg ña di mel?
Ana borom kër yi gàtt yeeg xar yeeg yaraax yeeg ña di mel?
Ana ñi daa sàkkinee waxtu julli yeeg ña di mel?
Ana ñi daan njaaloo ña di mel?
Ana ñi daa xeex diine ña di mel?
Te bu ëllëgee di ngeen ko layoo seen biir bàmmeel. Bàmmeel nga xam ne xataa wa doy na mbugal, xooraa wa doy na naqar, naqar wa doy na mbugal, mbugal wa doy na mettit, mettit wa doy na lakk. Ndax jahannama ëllëg day xiiru ndax ñu bon ña. Ñu liggéey woon safaan ba ñu baax ña naan leen doy. Bisab tey nag bisab fay la ñeel ku ne li nga jëf.
Bisub beneen gaa ñu baax ña, wallaahi ñoom seeni jëf.
Buur yaatal seen bàmmeel ba mel seen waayu gis.
Yokk seen wërsëg si kanam mbooloo ngir ñépp mën koo gis.
Làq leen si kem bàmmaas, muccal leen si lépp luy fitna, mbugal mu tiis.
Ñii jéggi siraat seen kiri njàpp yay leeral ba nu mën a gis.
Dugal leen biir àjjana ñi sax fa dàq.
Ndax mboolem fay, wallaahi lii moo si tax.
Jamono ji bu doon yére la ñu ni xotteeku na.
Bu doon matériel la ñu ne ko ne gaw na.
Alaaxira bu doon or la ñu ni mooy na.
Ku ma laaj kañ la, ma ni la jot na.
Jamono ji nu mel ba ni yées na.
Nit ñi ku mel ma ni rafet na.
Kon di la ñaan nga jubal ñu tam may ñu ndam.
Nga taggu la jaamoo ndax moo di ndam.
Nga musal ñu tam si lii di xew. Rey geek alal ji te bañ a bew. Mani nga musal ñu tam si lii di xew. Rey geek alal ji te bañ a bew. Nga yéexe ñu lool may ñu ndam. Bu nuy dem yóbbaale ngëm. Mani nga yéexe ñu lool may ñu ndam. Bu nuy dem yóbbaale ngëm. Kullu aamin wa antum bi xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Waa, xool leen kii paakaam bu takk deret.
Man damaa rey nit.
Rey nit?
Waaw.
Yaa ko tey?
Man maa ko tey.
Xanaa dangaa toppoon sa bakkan.
Yow lu seen yow sama topp bakkan man. Dama leen filmé.
Sëñ bi, may ñu tuuti ñu laaj. Waaye yow sax foo jógee?
Man maa ngi jógee dëkk bu naan Tambacounda.
Tambacounda?
Waaw.
Waaye yow koo rey?
Man maa ngi rey soxna si naan Binta Camara.
Ah, Binta Camara. Man rey.
Waaw.
Sëñ bi, Yàlla nee na képp ku rey nit te tey ko, dëkkuwaay moo ci jahannam. Mere na la ko, rëbb na la, mu lay préparé mbugal bu méttee.
Yéen samay xarit, xanaa da ngeen a fàtte Yàlla nee na nit ku faatoo danaan allaziina izaa asaabatuhum musiiba.
Jërëjëf sëñ bi.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Yéen foo leen jàngee?
Ñun de ñu ngi jàngee Institut Islamique Serigne Seck bu nekk fii ci Kayar.
Est-ce que sax xam ngeen dara?
Ankay, xam nañ leen ci ay ayatul Quran.
Wax leen ma dégg.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Man waroon naa jàng.
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك
Lu dul sama dëkkuwaay.
Sëñ bi, taxawal. Xanaa déggoo? Loolee feneen ba si média yépp yow la ñuy waxtaane. Ba ci Ahmed Aïdara, yow rek lay waxtaane. Amal sama téléphone.
Salaamaaleykum. Di jël yéene kaay di gën a fës ci bopp xibaar fële sa diwaanu Tambacounda, fa lañ rey benn soxna su naan Binta Camara ci ka rey lu tudd Makhtar Diop. Te Yàlla nee na képp ku rey sa dëkkuwaay moo di jahannam. Réew mi nag du réewum Sénégal. Ay ngeen sir génn bi kay agression leen jëlale fi ñu daanelee sunu kàddu nag moo di Makhtar Diop la
Sama dëkkuwaay.
Papa Makhtar, man yow yaa la ma rey, man yaa ngi dund ci kaw suuf ba léegi. Man mii maay Binta Camara bi nga reyoon. Li nga bëggoon jël sama dignité ak sama ngor ak lii tax ñu man maa naw, du ma la ko baal benn.
Jox leen ma biir ko place ba rey ngeen rey ma ngir wax Yàlla ji.
Yaa ngi yow amatul la ci kaw àdduna.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا إلهنا وإله العالمين، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم يا رب يا مولاي، اللهم يا رب يا مولاي، يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد، اللهم إنا نسألك ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان والإسلام، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا بهذه الخرمة القرآن، وأنزل عليه بركة القرآن، واقضي حوائجنا بفضيلة القرآن، وامسح ذنوبنا بممسحة القرآن يا رؤوف يا رحيم. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم أرحم لعبدك وشيخنا ووالدنا وقائدنا شيخ سيد القاضي يرسك، شيخ سيد القاضي يرسك. اللهم أوصل ثواب هذا واجعله نورا يسعى بين أيديهم، يسعى بين أيديهم، واجعله نورا وهدى ورحمة، واجعله نورا وهدى ورحمة. اللهم أنت رب وأنتم سواك ولا غيرك وأنت البريء. يا الله أنت السميع، يا الله إلهنا، وبجاه أنبياء ورسولنا والشافعين وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا، وسلام في البحر، وسلام في الجر، وسلام في القبر، وسلام على المرسلين، أن الحمد لله رب العالمين.